Jàll ci anniversaire yi, Apulaay, très rapidement balaa ñuy tàggatoo, puisque tey xaw na noo déborder. Xam nga débordement moom, c'est pas le débordement, mais bon, on n'a pas le choix. Man maay seex débordé. Dañuy njëkkee ak attention, regarde les photos, voilà, très rapidement, et les messages qui viennent en temps réel et en même temps. Donc dañ ci jàllale lu ñu mën a jàllale rek. Bii mooy Aïssatou Astou Ndiaye. Joyeux anniversaire donc à Astou Ndiaye baax yaay borom Sweden. C'est de la part de Mounas Ndiaye depuis Cambérène qui te souhaite beaucoup de bonheur. Joyeux anniversaire donc à Astou Ndiaye. Joyeux anniversaire à Ndiémeka depuis Parcelles, borom Boutisi, ñu ngi koy ñaanal moom itam gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à Prince Talla Ndoye. Prince Talla Ndoye, c'est de la part de Bijou si, xaritu Bijou la, càmminu Bijou la. Nee naa la may géwél man ngeen yónni, bàyyi leen may wax, voilà, mënuma ci wax ngeen di ci wax, day doon répétition ak redondance.
Waaw baay.
Voilà, donc càmminu Bijou la, nee na mu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Happy birthday donc à Prince Talla Ndoye, c'est de la part de Bijou Djibisi si Amito. Xale bu jigéen bi kat daa lakkal far bi bébé, mon bébé, di ko woowee nu nooy. Far wi jékki-jékki ne ko: "Waay woy yow yambar yi nga may wooyu, doo ma wooyu lu dëgër, ay bébé, ay yu dama nga da nga may wooyu lu dëgër, ay Dangote ah."
Nu ko ne moo konkorong.
Ay moom bébé moo ay wooyu waxu yambar yi, lu tax nga may woowee ay bébé, da nga may wooyee lu dëgër. Dangote, mon ami Dangote, 25 rue Magenta Pantin.
Waaw, loolu leer na bon.
Voilà, donc bon anniversaire à Prince. Joyeux anniversaire à Betty Seck, talibé Cheikh bu mag bi, depuis Italie, de la part de ta sister, ta fille Oumou Seck, madame Diagne, de ta maman Ndeye Fatou Mbaye ak toute la famille Seck. C'est aussi de la part de Yaf, madame Ciss, kooku sama jigéen la. Ñu ngi koy ziar bu baax, ma nga ñu fekkoon Sénélec Vincent, jigéenu Ousseynou Seck la. Voilà, Ousseynou mu baax mi, Ousseynou moo gën seexam sax, comprendra qui pourra. Ousseynou la kenn gënul, lekkul dara bàyyi kenn. Moom buy dem ci directeur Sénélec bi sax dafay yóbbaale ay frère am.
Billaay.
Moom ñun ñëpp lay yóbbaale, bàyyiwul kenn. Te soppeekuwul nag. Te des na tuuti.
Jëlul yoonu boppam.
Waxuma la Direction wu Sénélec rek, Ousseynou moom des man buñ ko nemee ministre de l'énergie du ma bett, parce qu'il est généreux. Ousseynou moo gën seexam. Yoof xam nañu li may wax, ñëpp xam nañu li may wax.
Jëlul yoonu boppam.
Si plateau bi yëpp li may wax nii yëpp.
Walaay, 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 walaay.
Bu dee nag dafa am ku ci gis boppam, affaire am la.
Jëlul yoonu
Non, kon kon yow.
Ousseynou daal moo gën seexam. Ousseynou la rek ak Assane Seck. Léegi nag yéen a Waaw, maa ngi bëgg a màmm de.
Li nga wax nag.
Ko ma la maamoon daal.
Waaye damay ragal ñu dem ba ci biir ma ne ko: "Ousseynou kaay ñooy wax, Assane sama préféré de."
Ñeme nga lu ko raw.
Donc Eh, soxna Coo ñëw na, ma ngay buubu tey de, dafa meebu, mu ngi ñëw léegi bégal leen ba midi 30.
Lu mu du génn ci.
Adja Aminta nee na fees lay waaj a dem de, balaa dem màkk bët ya baaxatul ba noppi bëgg dox rek di kii yangaañ. Joyeux anniversaire à Adjaratou Wuri Traoré. Adjaratou Wuri Traoré nag mooy borom Paris. Après, on attend la photo très rapidement. On lui souhaite beaucoup de bonheur de la part de ta maman, de tes sisters Kamissa, Nyouma, de la part de Siste Yaf, Madame Sis Fanta Sanokho. Bon anniversaire à ma petite sœur, lii nag démb la woon, maman Henriette di souhaiter un bon anniversaire à Ndeye Astou Faye. Ndeye Astou, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de Yeta, madame Diallo, yaay Papa Demba, de la part de Taroxi Cissé ak toute la famille ñoom Ndiouk, ñoom ñëpp ñu ngi naan mieux vaut tard que jamais pour suma rakk Ndeye Astou Faye. On lui souhaite beaucoup de bonheur. Ndeye Astou, loo dund doyul. Et puis joyeux anniversaire à happy birthday to my baby, maman te souhaite la totale. Donc j'ai pas le nom, message bi noonu rek lañ ko jotee. Happy birthday to my baby, maman te souhaite la totale. C'est l'anniversaire de ma fille aînée Ramatoulaye Gueye, c'est son anniversaire. On te souhaite beaucoup de bonheur. Bon, je pense que li ci des, Apulaay, mën nañ ko jàllale, voilà, pendant que ñuy tàggatoo pour gagner du temps, puisque Adja Amina Poté yegsi na pour bégal leen ba ca kanam, en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Ah oui, la dernière photo bi ma naan happy birthday, it's my baby, joyeux anniversaire. Apulaay, est-ce que mën nga ma ko génne laat? Voilà, maa ngi doog a jot tur bi. C'est de la part de Mami Sagna. Voilà. Joyeux anniversaire donc à Mohamed. Je te souhaite la totale de la part de sa maman Ramandaw. Donc happy birthday de la part aussi de Mamie qui t'embrasse très fort. Mohamed, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. On lui souhaite beaucoup de bonheur de la part de ta maman ak tata Mamie.
Exidex, merci. À lundi, lundi ou mardi?
Mardi.
Mardi, voilà.
Mardi, donc inchallah ñu dellu si.
Yow, sa anniversaire kañ la?
Sama anniversaire.
Ah.
Tey la.
Tey la sa anniversaire?
Tey la sama
Bilaay góoma la.
Ah, tey la sama pa Diallo laa sant nga ne Paa Juróom.
Tey la sa anniversaire.
Tey la sama anniversaire.
Loolu day sant Yàlla.
Ah bah oui, tey la.
Mais tey da nga ko simplal, c'est-à-dire.
Waaw.
Ay ex suñu ko xamoon jëndal la gâteau.
Yëngaloo Yëngaloo.
Non mais man je suis pas anniversaire.
Soxna Amina ay bi nga. Doo ñu may ñu jënd gâteau. Ex tey la anniversaire am, yëguñu ko. Soxna Amina, loo ñu jox baax na. Soxna Amina.
Waaw góore waay.
Soxna Amina, teral ñu.
Gâteau d'anniversaire pour Exidex.
Gâteau, ah, am na bu 200 000 de fan yii. Moo gën a moins cher.
Waaw, mooy bu chocolat bi.
Am na bu 150 000 de. Gâteau de am na bu 150 000. Ku ne li nga tollool ngay def.
Nee na ah.
Te dañoo bëri. Amina.
Kay eh, loolu ñaata la?
Batante. Ex, yàlla na nga gudd fan.
Amiin waay.
Ñu ngi lay ñaanal.
Longue vie.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Yow nit ku baax nga.
Dëgg la.
Nga Yeewu Leen bi moom, c'est une grande famille. Voilà, famille la. Et Viviane waxoon na ko, am na ku muy laaj ni ko ci woy bi, laajal xaw ma kan li may def day jóge ci xol, day dugg ci xol. Donc ñun li ñuy def day jóge suñu xol, moo tax toujours day dugg ci xol yi, te li ñu nekk famille moo tax. On te souhaite beaucoup de bonheur.
Merci beaucoup.
On n'était pas, man je savais pas que c'était ton anniversaire.
Ouais, merci.
Mais konoon ma indi ay wëlis yeb bi, parce que maay sa doomu bàjjan, maa la gën a lakkal. Sénégal dafa xaw a doy waar. Lakkal gi ma la lakkal dina reetaanloo ñenn ñi, mais mun na sax am ñeneen ñoo xamante ni mën nañ la ci wax yeneen, mais mosoo déglu. Toujours nga ànd ak ñun avec beaucoup de modestie. Tu es très modeste. Bokk ci animateurs yi gën a mag nag fii ci Sénégal. Ndax bi ngay jóg boobu télé xewul, rajo xewul, WhatsApp xewul, TikTok xewul, amul réseau social. Boobu siiw dafa jafe. Ngeen nekk ci yéen animateurs yi di trimer, di trimer ba yegg si fii ñu yegg si ba tey, ñëpp am possibilité ak voilà, mën a bokk ci lowu animateurs yu mag yi. On te souhaite un bon anniversaire. Yow dund rek laa la sant. Dundal et reste comme t'es. Ñëpp lakkal la, nga wàcce sa bopp, modeste.
Merci beaucoup.
Voilà, sa modestie la ñëpp la ñëpp bëggee.
Day jooy de.
Il est très modeste.
Non, du jooy parce que Àdduna amul solo.
Sa modestie la ñëpp bëggee. Waaw, suñu milieu bi dafa garaaw, mais nit ku baax nga.
Ngalla Ngalla moom bi mu ko Bi mu ko xamee, comme li nga wax, modeste, woyof, wàccee boppam malgré talent malgré talent bi ko Yàlla may yëpp, xam-xam bi ko Yàlla may yëpp, ak background, comme ni ñu koy waxee, bi ko suñ borom defal, teewul toujours mu ngi def la nga xamante ni fexe muy gën a baax, di gën a yiw, di gën a sell, ba pare nekk ka nga xamante ni man naa li may wax xam naa ko ndax doy naa si seede, ku fonk diineem la.
Je t'adore, ah. Dama la bëgg. Te du animateur bu ndaw, c'est un grand animateur.
Saa yuñ toogee dina ma waa oustaz, man dama dégg nangam, oustaz man de dama li nangam, oustaz li de nangam, oustaz li de nangam.
Taalibe Cheikh la.
Ba léegi rek mu may laaj bi ñu génnee imam Lamine Sarr, yàlla na Yàlla yokku leeram, mu téye yet bi di xutba, nee na ma yet bi pour lan la? Ma foog ne ku mu neex nga yor ko. Ma ne ko déedéet, bu dee jumaa la moom, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon defe, noonu lañ koy defe, ndax sunna la. Te ma yokkal la si yonte Yàlla Musaa alayhi salaam mi ñu doon waxtaane sànq, yoroon na yet, te yet wi defoon na si kéemtaan. Yonte Yàlla, yonte bu Yàlla ma su yónni rek, yet moom sa sunna la, da nga koy gàddu. Yonte bi nag sallallahu alayhi wasallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu doon jiite da doon yor yet bi, donc noonu lañ koy defee. Loolu day wane ne toujours mu ngi gëstu diineem, te doomu aadama moom noo mën a mel, fexeel nga nekk ka nga xamante ni ku fonk sa diine nga. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan, Yàlla may wér la, may la wér, sàmm la, làq la fu yàq yeggul ci darajooy Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu ak barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay souhaiter un bon anniversaire.
Vraiment nit ku baax nga, ku yiw, ku sell, macha Allah.
Lu ma ciy dolli, Exidex.
Li nga waroon wax yëpp Assane wax na ko.
On t'adore. Reste comme tu es, c'est tout. Mënu ma ci dolli leneen. Tey damay bañ mu jooy, émotion bee ngi nekk di yéeg nii.
Tous tes collègues de Yeewu Leen, ñëpp a ngi lay ñaanal, ñëpp a ngi lay souhaiter un bon anniversaire, happy birthday en tout cas.
Merci, merci beaucoup.
Man day xanaa ñu bàyyi bu suba rek.
Merci, merci. Et puis Incha Allah. Jërëjëf.
Foofu rek nga yem, ah.
Merci, merci. Yal na leen Yàlla fay yéen it aussi, yal na leen Yàlla fay.
Yaram bee daw.
Ah, yéen a baax rek, yéen a woyof, yéen a modeste et tout. Pape Cheikh, li ngay wax et tout ça, ci yéen la nekk. Donc yan Yàlla lafal cat, loolu rek lay ñaan. Yàlla may ñu sutura ci biir ak ci biti, Yàlla gën noo boole kër gi, jàmm nekk fii, yàgg fii, sax fii, ndax ci loolu la ñu xam. Ba noppi, comme on dit, saawan baawan daal, di nuyu waa Tiwaawan gi yëpp, di remercier suma yaay bi ma njëkk a envoyé moom message démb, tey si fajar aussi tamit. Donc merci yaay, ah yow moom yal na la fi Yàlla bàyyi, sàmm la, sa taxawaay macha Allah, yal na la Yàlla bàyyi suñ kanam ba ca kanam ak kanam. Keita, jërëjëf, merci beaucoup. Di nuyu nag sama seex Anta Seck foofu ci Tivaouane, at Fat Diagne, sama taaw bu jigéen ma nga foofu Tivaouane, Fat kenn. Donc Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax. Jërëjëf Pape Cheikh, ba mardi incha Allah.
Inch'Allah. Merci encore et joyeux anniversaire à Exidex. Beaucoup de bonheur on te souhaite. Di nuyu suma xarit Makan, Makan le grand coiffeur, maa ngi lay bëggee bu baax. Xam naa yow dinañu gisante ca kanam. Makan, fàttewuñu tam Ekon ak ñi mu àndal. Makan, ñu ngi lay bëggee bu baax. Merci beaucoup yaa Oustaz, ba suba incha Allah xam naa.
Incha Allah Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, ziar bu baax ñëpp. Di comme ñu ngi doon wax Imam Lamine Sarr, ma si jaar rek di jaalaat Adja Awa Xumma, nga xam ne at mu jot ñooy doon nekk Màkka ak moom ak doomam Fat Diagne, Seyda Fat Bintu Diop itam, moom itam ak El Hadj Lamine Sarr ñoo doon animé waxtaan yi foofu, di gunge pèlerin yi ngir ñu mottali li nga xam ne moo di seen juróomeelu ponk l'islam. Di ko ñaanal Yàlla, Hadj Lamine Sarr, yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Cheikhuna bu Serigne Moustapha Salih Mbacké bu suñu maam Saliou Mbacké radiallahu anhu, Cheikhuna moom suñu xarit la, ñu ngi koy ziar bu baax suñu sëriñ boobu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Mu mel ni loolu rek la woon. Kon suba incha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ñu dellu sawaat si incha Allah. Ziar bu baax sama xarit Adja Merem si, maa ngi koy nuyu bu baax, ak borom këram Tayiru, maa ngi koy nuyu, Sarr sama waa ji, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla defal ko gudd fan ak wér. Maam kan bi doomu Ousseynou da doon anniversaire. Sama waa kër nee naa leen yónnee leen ma photo bi depuis démb si guddi, ñu fàtte ko, mais suba incha Allah dañ ko dugal. Maam kan bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom itam Yàlla def ko mag, def ko mag mu am lislaam, Yàlla may ko mu gudd fan lool bañ koy muur, ay way juram fekkee njëriñam yëpp ba si ay njëriñu doomam incha Allah ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaanal way juram Ousseynou, Yàlla guddal fanam ak soxnaam Caane, ndax maam kan bi yaayam mooy sama jabaru seex di Caane. Depuis mu nekk si kër ga ba léegi zéro faute, macha Allah. Caane di ko ñaanal Yàlla moom itam mu fekkee njëriñu njabootam yëpp. Baax na, dal na, yiw na, sell na te boolewul dara dara ak li nga xamante moom moo di ay wax. Ndax léegi ku nekk xale bi ñu lay jox sa borom kër nga am 19 ans, 20 ans, nga def mine de rien bientôt 15 ans wala 14 ans si.
Macha Allah.
Léegi 14 ans, 15 ans record la si léegi si xale.
Ci xale, ci
Kon waaw, record la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dund, Yàlla bàyyi ko ak borom këram, yaatal seen wërsëg. Caane macha Allah, Jeng Sala ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu Sooda, moom mooy soxna Thierno suñu Thierno ñu ak Thierno Soda, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ak Merem bien sûr, première dame, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Rasoul.
laa bëggoon souhaiter joyeux anniversaire.
Ziar ñëpp Baye Cheikh, ndokkeel ñëpp, ak Cheikh Abdourahmane Ndaw, félicité ko si ziar bi nga xam ne moom lañ doon def Kaarang aljuma bi passé. Félicité Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, xalif général Medina Baye. Ñaanal ñëpp, yal na Yàlla wàccee si réew mi jàmm.
Amiin, amiin.
Wàccee fi sutura, wàccee fi teranga, wàccee fi xéewal ak wér. Yàlla bu kenn jéem loo télé si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baye Cheikh, technicien yi nuyu naa leen.
Joyeux anniversaire à Mama Kati.
Mama Kati.
Depuis la Sonatel.
Joyeux anniversaire Mama Kati depuis la Khady kañ la ñu livré?
Ba suba incha Allah.
Waaw, garaawul, à lundi, à lundi.
Mais yow xanaa da nga nam ma école.
À lundi 11h21.
Da nga nam ma école.
Émission bi.
Waaw.
Yeewul yeewu Richmond Gis.
Avant may tàggoo Pape Cheikh, wax juste que commencé nañ collecte de dons pour pouponnière yi Édition 2020 ren nag Pape Cheikh, bëggoon naa fondation Servir le Sénégal bu première dame jàpp si bu baax, ndax xale pouponnière bi année bi yëpp la ñuy soxla lu ñu dundee.
Yeewu leen Richmond.
Loolu teg naa ko sa loxo oustaz, xanaa bu ma ko waxee fii.
Yeewu leen Richmond Gis.
Dinañu boole, ah non, oustaz dinañu boole.
Richmond Gis.
Oustaz dina ma boole ak moom.
2 secondes.
11h21, ay waay, di mettre leen seen place ci nawle yi bu ngeen ñëwee te émission
Baal ma rek deux secondes
Man maa ngi soog a wax
Waaw, nañ bàyyi ba suba kon incha Allah.
Pour Pour aider pouponnière yi, mun ngeen woote ci 78 196 34 34 pour plus d'informations.
Apulaay, nañ bàyyi ba suba incha Allah. Danañu may nawle yi.
Merci beaucoup à Baye Modou Massata ak Massayer Ndak pour yére bi nooy na nepp, neex na ci yaram bay bëgg a dee, dinaa ko sol ba mu tas. 77 218 0019 pour numéro Baye Modou, boo leen bëggee mu ñëwal leen yu nice. Pour la coiffure, c'est toujours le salon Ndella. Ñoom ñi ngi joignable au 77 037 52 28. Mun ngeen joindre Mami ci numéro bi. Merci beaucoup Baye et à lundi. Te bul ma woo, bul ma laaj, defal nànk rek.
Pas de livraison. Allez, ñu bàyyi leen ak Aminata Aminata Bakayoko mu bégal leen tey émission buy génn ci télévision Mali yi, moom la ñu synchroniser léegi nii.
Yow xaaral rek.
11h pile jot na, dañuy synchroniser Mali ak Sénégal. Amina Poté. Ah, sinon moi je vous retrouve tey ci guddi à 21h30. Ciao.
Ciao.
Baby free, enjoy your day. Ku la laal yow wax ma ko. Turn up, turn up, sama day.